Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di laal.
Dal leen ak jàmm seen ànd ak seen YouTube Tas Info. Lu jëm ci xibaar ci lu jëm ci bus Tata bi nga xamante ni daal dinañ koy làkk ci bërki dem la ko defal ne di mbiri lii di ab cocktail molotov moo xamante ne daal dinañ koy sànni ci biir bis ba daal di tàkk jëppet. Loolee waraloon ñu bëri bëri daal ci am ay gaañu gaañu, am ñaar ñoo xamante ni ñàkk nañ ci seen bakkan, comme na nga xam ne noonu la ko ministre de l'Intérieur daal di war na xamle. Buñ sukkandiko ci yéenekaay bii di Le Quotidien, moom ma ngi xamle ci ni kat ma ngi noonu ñaar ñoo ca ñàkk seen bakkan, waaye daal gannaaw ba ñaari nit jot nañ leen ci arrêté, ñoo xamante ne ñi di way takk der yi ñoo leen ci daal di jàpp. Loole nag la leen ko may ca njàppatal li nga xamante ne moo di ay téléphone boo xamante ni lan dinañ koy xool, daal di koy lëñ bët luñutu ko ca lan xamee li nga xamante ne moo xew ci dëgg-dëgg mbir moomee. L'enquête ba nag jamono ji ma ngay wéy ci mbir moom, waaye daal la nga xamante ne moom la ci mën a jàpp moo di ni kenn ki ab soudeur métallique la, ke ca des di ab informaticien. Ñoom ñaar ñooñu ñëpp nag ni ko yéen kay boo xam ne na ñoom ñaar ñëpp ay membre Pastef lan. Loole nag gën a enfoncé ñi nga xamante ne ñoo di way Pastef bu kii di Ousmane Sonko ci loolee nga xamante ni daal dinañ ko ci xamle. Ndax loola noonu la demee, ndax demeewul noonu, loola daal enquête yi ma ngay wéy ci li nga xamante ne moo di ci mbir moomu mu di bus Tata bi nga xamante ne daal dinañ koy lakk ak lii di ab cocktail molotov. Leneen ba tey jii ci mbir moom moo di ni la leen may njàppandal googu moo di ki nga xamante ne moo di informaticien bi ban ko jàppee ak téléphone am ak lii di ordinateur am, ca lan mën a tracé yenn ci ay mbir, recoupement d'information yooyu ca lan mën daal di xam mbir mu mel noonu ci li nga xamante ne ñoo moom participé na ko ci ak yi ci aju ak seen numéro yeneen ñeneen ñi nga xamante ne jot nañ ko ca am. Ba tey jii ñoom itam ñi ngi wër keneen koo xamante ne tamit ba léegi nii xamuñ ñoom fan la dëkkee, adresse am, waaye daal enquêteurs yi ñu ngi koy wéyal li nga xamante ne moo di seet boobu ngir mën a xam information yi ci dëgg-dëgg ci mbir moom nga xamante ne moo di bus Tata bi nga xamante ne daal dinañ koy lakk fële ca autoroute fee te moo di ca Yara. Lii di manifestation yi nag jamono ji ma ngay wéy, ndaxte fu nekk ña ngi ko fay gis ñuy manifester ka ya ca aju ci ay mboole mi barab yu bëri bëri. Ndax gisee nag ki nga xamante ne moo di Ngagne Demba Touré, jamono ji mu jiite kaddu ki yore kaddu ñi nga xamante ne ñooy Pastef ci secrétaire général, moom moomee maa ngay doon def conférence de presse démb ci waxate ci ay ville morte ak ya ca aju. Keneen ba tey ji moo di kii di docteur Toussaint Manga, moom moo nga xamante ne jamono ji ma nga fële ca prison wala ca garde à vue. Moom moomee nag mel na ni ñii di syndicat yi ñoom ñu ngi am seeni xel ñaar ci lu jëm ci santé ki nga xamante ne moo di kii di moom moomu di kii di Toussaint Manga, ndaxte moom kiy jiite secrétariat par lii di syndicat boobu doon na xamle ci ni kat moom Toussaint Manga